Am loo xamante ni dafa métti, dafa métti. Te man damaa jàpp ne quand les étudiants manquent de restauration, quand ils manquent de logement, quand ils vivent dans l'incertitude, ce n'est pas seulement, voilà, leur, je peux dire, leur quotidien qu'on détruit, mais plutôt c'est l'avenir intellectuel, économique et social de la nation qu'on fragilise. Mais dawalkatu saret du mos a doon président de la République, jamais au plus jamais, ni chauffeur, ni boutiquier. Mais à chaque fois, c'est là la base de la pays, c'est une base du Sénégal. Donc état bi su jàppee, man benn affaire moo ma gën a métti, moom mooy nga jaar fi ba pare, wax ko, ñu filmer la, invité la, nga ne man lii moo ma daloon te lii moo ma doon jàppale, moom mooy bourse bi. Te suñ demee ba à un moment donné, yow nga dem, gars yi fal la tamit ci moment yu métti. Man, j'étais pas à l'université, mais souvent, bon, xam nga rek, nit xolam la am quoi, même su amul dooleem. Dama doon sotti sama xol parce que da doon métti, donte ànduma woon ak ñoom, parce que nit kese laa, su ma gisee lu métti daf may métti. Mais situation bi nu mu demoon ba ñu tëj université, boo yee ko xeex samay grand. Donc tey suñ demee ba toll ci yenn état bii nii, ñoom, man jàppoon naa ne jaar nañ fi, dañoo waroon jéem a dindi li nga xamante ni moom mooy lii métital étudiant, lii métital étudiant la ñu waroon dindi quoi. Certes, suppression.
Mënuñ ko nekk di wax, di ko wax ci micro yi nii, xanaa naxarlu ko ak métti la ko rek. Waaw, loolu lañ ci kii quoi.
D'accord. Démb ñeneen ñi doon wax ni parewu leen pour front, wootewu leen front. Ndax policier bu ñu doon dugg sax, wax nga ni yenn am na ci ñeen ñi nga xam ne wax nañu policiers yi nekkuñu di front, xeexuñu.
Waaw, c'est vrai. Démb waa faculté de droit ñoom dañ doon examen. Démb dañoo nekkoon seen premier jour pour étudier master 1 yi ak L2 yi ñoo doon examen. Démb demoon nañ examen ji, te collectif bi dafa waxoon ni suba journée noire lay doon, kenn du def front, kenn du def dara. On n'avait pas prévu de combattre avec. Ils nous ont forcé, ils nous ont trouvé dans nous tabassé. Te si loo xam ne bugguñ ko woon, buñ sañoon du ñu xeex, buñ sañoon du ñu xuloo, parce que ñëwuñ fii nii pour xeex wala ñu xuloo, ñëwuñ fii nii pour gaañu wala ñu ñuy rey wala dara, ñoo ñëw fii pour ut xam-xam. Léegi nag yow góor ñoo ñëw fi nga dëkk di la dóor ay lacrymogène, di la gaañ, di humilier say camarades, nga taxaw di ko gis. Te góor góor rek la mën a doon, mënoo seetaan, mënoo def dara. Bu fekkee xeer bu ndaw bi ngay xaañ sax, di nga ko xaañ pour yow, pour sa honneur, pour yow, parce que yow, ñun ñëpp ay góor lañ. Am na loo xam ne duñ ko nangu. Ay policier lañ, sol nañ tenue, mais ñun tamit ay góor lañ. Te duñ la fekk fu fi nga fekk ñu fu ñu dëkk, ñu jàngi ba wàcc, war a noppalu. Am naa sama benn camarade boo xam ne moom neen dafa doon nelaw, parce que moom L3 la nekk, L3 examen ñoo pare, moom dafa doon nelaw, lacrymogène yi ñoo ko yee. Parce que loolu yoon la? Loolu du yoon. On a des images, mën nañ la woon image yi, ñoo ngi nii suñu téléphone. Dañuy ñëw, gars yi dañ leen waxoon xeexuñu, ndax mënoo toog vendredi, samedi, dimanche, lundi lekkoo ba pare, yow nga ne da ngay xeex. Loolu c'est impossible, mënut a nekk, mënut a nekk, mënut a nekk. Kon nag
Est-ce que décision bu ñu jël ni tey jii nii mooy na ngeen génn ci biir campus social bi, bu ñu ko defoon, est-ce que di ngeen doon nangu génn tey lii yëpp di doon am?
Non, buñ sañoon bala ñoo génn fii, danañ examen ba pare doog a génn, parce que 2021 lu ñu tardé woon bëri na. Boo bëggee ñëw, ñu ne ñoom calendrier bi moo bax ñoo tax ñu indi réforme yi ba pare, ñoom ñu ngi ñuy tëjaat, kon calendrier bi day gën a yàqu rek. Buñ sañoon danañuy jàng, mais comme que ñoom noonu lañ ko gisee, dañoo jàpp ne lii Lii nii ñoom dañ koo programmé woon, parce que depuis loolu ñoom ñoo ñu doon pousse ci affrontement. Gars yi ñoo doon bañ, gars yi ñoo doon reculer. Boo gisoon, njëkkoon nañoo commencé ay affrontement ak ñoom. Après ñoom ñu menacé ne bu ñu xeexaanee dañuy tëj université yi, te ñun jàng lañ bëgg. Ñu reculer, ñu proposé woon dañuy fay étudiant master ba léegi fayuñ leen. Xam nga, boo gisee gars yi di xeex, loolu tax muy xeex. Buñ sañoon dañuy toog jàng, diplôme mu la fi indi nga am ko dem ñibbi. Ñun ñëwuñ fi éternellement pour toog fi. On a des objectifs. Am na loo xam ne bëgg nañ ko suñu bopp, am na loo xam ne bëgg nañ ko, am na loo xam ne mën nañ ko, parce que ñoom fi lañ nekkoon. Diomaye dafa waxoon ne moom ba mu nekkee étudiant, rappel bu mu njëkk a jot si defal seen robinet kër. Ñun suñu robinet ak suñu kër yi am na robinet, ñoo ngi lekk suñu kër yi, ñoo ngi naan suñu kër yi, dañoo fekk fa robinet. Kon xam nga ne kooku amul dara luñ koy ñëwee. Kon kooku bu nekkee, bu demee bu mën a nekk président, kon ñun aussi mën nañ nekk président, parce que ñoo gën la situation, ñoo gën, ñoo laa man xam naa ne ñoo gën la situation. Jàng lañ bëgg, suñu sañoon dañuy jàng, mais comme que demee na nii, ñu dem ñëwi suñu kër yi toog quoi.
Est-ce que psychologiquement am na ci say morom yi nga xam ne tam tey jii nii bi ngay waxtaanee ak ñoom, xam nga ni ñoom seen xel dal na?
Fii kenn xelam dalul psychologiquement. Fii kenn xelam dalul, parce que yow mënoo ne yow instant am na ñoom dañuy ñëw ne ñoom licence lañ indaal di licence, dañuy ñëw ut licence dem xool neneen lu ñu def. Léegi ñoom ñëw nañ ba tey comme ça tey man sama j'ai un ami quoi, comme ça moom ñëw na ba tey ne day examen ñaari matière am licence, dem xool neneen lu mu def ji. Instant yii est-ce que licence boobu dina ko amati? Parce que examen yi dagg nañ ko, mënul dul def dara. Kon kan xam nga ne suñu xel dalul psychologiquement, nekkuñu te ñooñu xalaat suñu avenir, te laalaa di ñoom dañu jug pour yàq suñu avenir, pour yàq avenir nu réew mi. Moo tax ñu tëj université yi, duñu dóor, duñu humilier, duñu saaga. On a instant yi jàpp nañ 105 étudiants ñooy garde à vue police centrale. Kon xam nga ne suñu xel mënul dal, parce que ñooñu suñuy frère lañ, suñu deret lañ. Kon ñoom bu ñu nekkee police centrale que ñun ñu jël suñu bagage du ñibbi, loolu ñun gënaluñu, loolu gënaluñu. Te kon psychologiquement duñu nekk. Bu fekkee ñun ay góor lañ, ay góor lañ, duñu nekk, parce que ñun ñoo nekkandoo woon depuis le début si combat bi. Kon nag bu ñu leen jàppee, kon ñun duñu nekk, nekkuñu vraiment, nekkuñu.
Peut-être nekk ay responsable ci liste tam.
Waaw, parce que ñun ñoo ngi si lieu syndical bi, xam nañ lépp nu muy demee.
D'accord. Est-ce que accompagnement bi ñu doon wax ndax am na? Parce que ñi ngi wax ne da ngeen di ñibbi seen kër, waaye autorité yi nekk fi université dañ leen di gunge li nga xam ne moom mooy financièrement pour ngeen.
Accompagnement amul, dara amul. Képp ku génn fii ñibbi, say propre moyen nga ñibbee. Amul kenn ku état accompagné si dara. Képp ku ñibbi rek, képp ku ñibbi rek, sa papa wala sa yaay moo la envoyé xaalis nga ñibbi, parce que bourse amul, dara amul. Bourse amul, dara amul. Am na ñu waroon jot ak si problème bourse yi, loolu bëggoon naa see wax quoi, parce que réew mi ñu bëri comprendre wuñ, parce que dañ ne dañ boo nekkee L2, boo nekkee L2, boo demee boo validé nga dem L3, dañuy dagg sa bourse ba nga dem master. Boo demee master nag, si loolu noonu la ñuy dajale fay la ko. Yaa ngi comprendre? Léegi nag loolu noonu lañ dajale loolu 515 millions ñu waroon fay, ñu waroon jël étudiants yi nekkoon L3 durant bu ñuy def L3 yëpp, kenn fayu leen un franc. Bu loolu la ñu waroon dajale 515 mille yi fay leen ko. Si ñooyu noonu ñu waroon fay 515 mille yi, dañoo jël xaaj bi fay leen, benn xaaj bi fayuñ leen, te teguñ ko fenn. Bu fekkoon dañoo jëlandoo xaaj bi fayuñ kenn, mën nañ ne sax waaw garaaw, mais dañoo fay xaaj bi, bàyyi xaaj bi pour jéem a jaxase étudiants yi seen biir, te xamul ne ñun boo fayee kenn ki, fayoo keneen ki, dafa mel ni fayoo kenn, parce que ñun ñëpp benn lañ. Xeex combat bu amee, ñun ñëpp ñoo xeex combat. Dama bëggoon leeral ni état bi dafay nekk di manipuler lu muy nekk di wax si télé yi ak si rajo yi, dara nekku si dëgg. Dafa kontaan nañu si ñoom te décevoir nañu vraiment, kontaan nañu.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Alors peut-être ñu continuer jël yenn ci ay réactions yoo nga xamante ni justement c'est pour les étudiants, bu ko defee ñu mën leen ñu jox seen xalaat ci wàllu.
Nag lii di daal doomu aadama mu gis si boppam, ñu bàyyi ko mu présenté.
Maa ngi tudd Amadou Dieye, étudiant en master 2 fac droit, option relation internationale. Avant tout nag, maa ngi jaale sunu mbokk étudiant bu faatu bi muy Abdoulaye Ba, mais aussi di masawu coono sunu mbokk étudiant yëpp ñu ci blessé, mais aussi ñu nekk situation de détresse bi, ñu nekk situation tey instant yi mën naa wax sax mënuñu wax, parce que y a beaucoup de choses, parce que dañu yaakaaroon nguur bi moom mooy nekk nguur boo xam ni Étudiants yi duñu am benn problème, étudiants yi duñu dund benn situation bu mel nii. Mais on s'est trompé. Pourtant en 2023, Sonko ba nu ko bu mu amee problème, ñu ni nguur bële daf ko bëggoon xooxatal, nguur bële daf ko bëggoon indil problème. Pourtant itinéraire bii muy buntu université la ñu woon daf koy jaar. Étudiants yi ñun ñëpp ñuy bàyyi seen cours, ñuy bàyyi seen examen, ñuy bàyyi leneen ak leneen, ñëw ànd ak moom, reyante, def lépp parce que dañu gëmoon projet bi. Yemoon ci loolu de, ba nu jëlee Sonko, jël Diomaye, jël certains membres de Pastef, ñu tëj leen. Ñun étudiants yi ak professeurs yi, ñun ñoo jëloon projet bi, ñun ñoo jëloon lépp, dugg les villages les plus reculés du Sénégal, ñu yóbbu fa projet bi, conscientiser suñuy parents, conscientiser suñuy maam, suñuy pap ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni xamuñu, jànguñu, pour lan ñu leen nanu votel Ousmane projet bii. Moo tax Sonko ba mu nu présenté Diomaye Faye, dañ ni ko non, non, amul xalaat, ñun koo nu wax rek dañ koy votel parce que projet bi la ñu gëmoon. Te loolu moo taxoon ñu votel ko, gagné, ñu gañal ko président. Ñu ni déedéet, du ñu yem foofu de, mais dañ lay jox la majorité à l'Assemblée, votel ko aussi député, pour yaakaar lépp su ñëwee dinu saafara suñu jàngoro, yaakaar bu ñëwee lépp enseignement supérieur wala enseignement de manière générale dina ko saafara, dina ci def lu ci war. Mais non, non, on s'est trompé parce que nguur wala nguur bu amul, bu joxul dëkk gëdd ay étudiants am wala ay ndawam, xamal ni nguur boobu du dem fenn. Te loolu nu remarqué ci nguur bi tey. Ñun étudiants yi nag am na lu nu metti trop trop trop. Tey mënoo sax siggi wax parce que foo waxee ñun leen yéen de étudiants yi noppi leen, yéen a votel, yéen a leen fi indi. Tey mënoo sax débat, da ngay toog noppi, am sa mal nga toog di ko misère. Instant yi tey ku gis lii, ay étudiants yoo xam ni démb dañu wax grève nu, dañu bëggoon journée noire, journée noire lañu préparé woon pour def, mais aussi wàccee kaamil, waaw, wàccee kaamil juste, mais aussi suñu mécontent ñu wax ko à travers, c'est-à-dire point de presse. Mais dañoo yeewu rek fekk ñu indi fi ay kenn xamul, comme si que dañu jëm à guerre, indi fi ay chars de combat, indi fi lu ne di jàmbaarloo ay étudiants. Tey say pavillon kii, pavillon boo xam ne ay jigéen kese la. Tey say ñu dëkk ñu pavillon Q, mooy ñu nekk ñu ci suuf rez-de-chaussée, ñooñu la plupart dañu feebar, ay ñu fa ñu am drépano ñoo fa nekk ak ñoo xam ne ay asthmatique, ay policiers di jël lacrymogène di ko fa sànni ba ñu bëri instant yi ñooy ci ay état yoo xam ne kenn xamul. Tey say loolu rek, est-ce que war na? Tey say ay étudiants yoo xam ni seen bourse la ñu bëggoon, parce que soo amul bourse, soo amul xaalis doo jënd sa fascicule, soo amul xaalis doo lekk, soo amul xaalis doo mën a paas, mooy ñu loger wul ñi, soo amul xaalis doo mën a am tranquillité. Te ku amul tranquillité, yow sa xel jàng du ci nekk. Étudiant ay ndaw yoo xam ni bàyyi pap, bàyyi yaay, jóge ay dëkk kilomètres yi kilomètres, ñëw rek pour sàkku xam-xam, ñëw rek pour contribuer ci développement Sénégal à travers suñu sàkku xam-xam, ba pare nga boom ci doomu jaamur. Ba tey kooku après mu nekkoon soutien de famille, parce que dernier mot bu mu waxoon moom mooy sama yaay ci man la yaakaar. Wax boo xam ni ñun ñëpp ci la ñuy wax, wax boo xam ni dafa daw yaram, parce que tey bu doon Bassirou Diomaye Faye ba mu nekkee étudiant à l'université Cheikh Anta Diop noonu lañ ko defoon, est-ce que tey daanu am président actuellement? Macky Sall ba mu nekkee woon étudiant à l'université, est-ce que buñ ko defoon noonu daa dina nekk président? Mais tey rey nañu doomu jaamur, tey say ñooy yàq kii dignité étudiants yi. Tey say lu nekk daal def nañ ko. Instant yi daal nguur bi daal trahir nañu à travers son DG mooy direction COUD, à travers son ministre de l'enseignement supérieur mooy Daouda Ngom, à travers son ministre de l'intérieur mu indi ay gens, ay policiers ci biir université, mais aussi à travers président Ousmane Sonko muy premier ministre du Sénégal, aussi à travers Bassirou Diomaye Faye. Ñoom ñëpp ci la ñu bokk, parce que tey mënoo wax kii tey say policier bu dugg biir université ba rey doomu jaamur, ba tirer ay fenêtre jaamur, ay étudiants yu bëgg a ñibbi nga leen di dóor ak di leen maltraité, ay moto jaamur yoo xam ne defuloo waxu la nga leen di saccagé. Loolu si ordre bi si kaw la jóge, pas si ñoom kase.
Tey say duñu wax policier bi de, même autopsie étudiant bu jénne woon, ñu ni étudiant bi bal bii moo ko rey, du kooku kese de. Ordre bi fan la jógee d'abord? Lu tax franchise universitaire policier yi di ko def? Te pourtant keroog dama suivre woon ministre de l'Intérieur mu naan non non, du ma nangu benn policier di duggaat ci biir université. Lii moom dama ni policiers yi nañu jénn. Te pourtant démb, barki démb, mooy le dimanche ci la ñu jël fii, ku fi romb le soir dina fekk ay policiers yi policiers ñu rangale depuis école publique, école privée la IASM ba grande porte université, ay étudiants yoo xam ne defu la dara. Te loolu ka moo ko doon wax? Maître Bamba Cissé moo ni woon du ma bàyyi benn kii di dugal. Te espace universitaire la ñu wax, il faudrait que ñu xam espace universitaire dafa am ñaari espace, c'est-à-dire espace social ak espace pédagogique. Su étudiants yi des grèves, état bi am na droit protéger espace mais pédagogique, c'est-à-dire fu jàngukaay bi nekk, c'est-à-dire mooy bibliothèque, amphithéâtre, ay recteurs yooyu la am droit protéger, mais campus social amul droit dugg fi. Te loolu la ñu wax. Moo tax tey bu ñu taxee seen point de presse, amul dara luñ ko mën justifier. Université Cheikh Anta Diop dafa def différence boobu entre campus social ak campus pédagogique, te état am na droit protéger ses biens, c'est-à-dire à travers l'campus campus pédagogique, mais pas campus social. Ba di fa ay ba di tëj ay restaurant yoo xam ne étudiants yi dañu war kii. Instant yi man fac droit laa nekk, étudiant fac droit yi deuxième année dañu waroon def examen, dañu waroon commencer seen examen le lundi. Première année am na ñoo xam ne yenn matière dañu ko waroon continuer le mardi. Mais étudiant boo xam ne da nga ni ko yow dama bëgg ci yow d'excellence, dama bëgg nga compétir au niveau national et au niveau international, dama bëgg yow sa génération wala ndaw yu mel na yow, damaa bëgg yow muy def science, yow muy def géographie, yow muy def lii, dama laa bëgg nga indi lii, mais da nga koy teg dans les meilleures conditions. Yow tegoo ko dans les meilleures conditions, mu toog nga affamé ko dans trois jours, lekkul, lekkul, naanul, ba pare yemoo si loolu, nga ñëw indi ay police di ko gazer, di ko dóor, am ñu xam ne da nga leen fekk ba seen chambre di leen torturer. Xam nga ni loolu il faudrait que enquête ubbeeku, te du ñu yem ci enquête de. On veut que le DG de l'UCAD démissionne, bëggatuñ ko. Dañu bëgg ministre de l'Intérieur, dañu bëgg aussi ministre de l'Enseignement supérieur Daouda Ngom, bëggatuñ ko, parce que ñooñu dañ ko tàmm. Parce que du ma la ko nëbbare, boo demee fac science, dama koy wax ñun ñi dégg ko, opinion nationale xam ko ak internationale. Boo demee fac science, yow étudiant bi boo grévé, c'est-à-dire da nga grève pour sa bourse, wala da nga grève seen sélection moo yéex, wala yow da nga grève parce que di dañ ko def gelé. Parfois da ngay def examen, nga signé ci marge bi, c'est-à-dire luy wan ni yow présenté woon, mais résultat yi bu jénnee ñun la yow sa note dañ ko gelé, c'est-à-dire xaw ma da nga absenté woon. Ma boo grévé pour loolu, pour na nga sa kii ibbi, yow waa fac science dañ seen à travers seen assesseur dañ lay jéem a convoqué pour jéem a la dàq wala suspendre sa inscription. Moo tax man Daouda Ngom ba mu ñëwee ñun ma fac science la jóge, laa xam ni méthode yi bettu ma, parce que waa fac science loolu ñu yàgg a def ak étudiants yi, c'est-à-dire di leen menacer, di leen intimider, di leen jéem a dàqulu ak di leen jéem a naan dañuy dindi seen inscription ak dañ leen di aj. Moo tax pour ñu nekk ci jàmm, danoo bëgg état bi, Daouda Ngom bëgguñu ko comme ministre de l'Enseignement supérieur, bëggatuñ ko. Mais aussi yemuñu foofu, ministre de l'Intérieur moom am souci, dañu bëgg mu démissionner.
D'accord.
Mais aussi duñu yem.
Suivi ci li nga xam ne mooy seen déplacement, parce que waxoon nañu dañ leen di accompagner pour ngeen mën a dellu seen bërëb financièrement, est-ce que am na?
Non, tey balaa nit di la accompagner mu fay la sa bourse. Xam nga bourse yi, il faudrait que ñu xam état bi nekk bi dafay bëgg di jouer ak nit ñi, c'est-à-dire état bii fi nekk day essayer di diviser nit ñi. Tey étudiant L1 yi fayuñu ñëpp, dañu fay genn wàll, fayuñu genn wàll. Étudiant parfois da ngay toog ba étudiant woo la ñu la man de gisuma sama état de paiement wala paiement bi bokkuma ci. L2 bi noonu, L3 bi dañu couper seen kii, master bi ñooy yore seen kii, master 1 bi ñu ngi yore seen rappel yu ñu leen war a fay, fayu leen. Master 2 bi, réunion bële passé lan fi waxoon? Dañu waxoon master 2 bi de na recteur yëpp envoyé seen liste, suñu envoyé ñu yoreel ñu 300 000 dan leen di ko fay. Mais ba léegi am na master yoo xam ne kenn fayagu leen ba léegi, te pourtant master 2 yi dañu noppi woon.
Mais tey say ay xale yu ndaw ñëw fi, nga ne leen nanu jàng. Yow xale bi, yow ndongo daara bi, bàyyi sa kër, bàyyil sa yaay, bàyyi sa pap, ñëwal. Soo fi ñëwee naa la loger, soo fi ñëwee naa la jox bourse bu lay accompagner, soo fi ñëwee daa fi jëlee xam-xam. Mais nga ñëw fii, luñ la doon wax yëpp gisoo ko. Yow boo ñëwee pour manifester wu sax, ñu lay rey wala ñu lay jéem a intimider ak di la jàpp. Xam nga ni moo ngi loolu.
D'accord, mais yow droit ngay def, donc booy def droit, am nga possibilité nekk policier plus tard, am nga possibilité bokk ci concours yi. Say naataango ñoo xam ne du ñàkk fii la ñu jógee université, tey ñu ngi ci police, ñii ñu ngi ci gendarmerie. Attitude bi ñu wanee démb bi ngeen gis dugg ci chambre yi matee li nga xam ne étudiants yi, loolu est-ce que jàpp nga ne du benn responsabilité individuelle en quelque sorte?
Man mosuma bëgg a def droit. Sama rêve yëpp mooy doon def géographie, histoire géo, loolu laa mës a bëgg. Mais à travers violence yi, à travers nu nit ñi di la tooñee, parfois ay policiers nga romb leen ci mbedd, ñu tooñ la ba pare am ci yow dëgg. Moo tax ma ni man il faut ma def droit, xam la mooy sama droit, la mooy sama devoir, fan laa war a yem ak lan la ma yoon may. Loolu moo tax ma def droit ba Yàlla tey ma nekk master 2. Comme na nga koy waxee tey, maître Bamba Cissé ret avocat la, kooku xam na droit, xam na lu yoon wax. Tey xam na franchise universitaire. Tey bu ñëwee bàyyi jaay policiers yi dugg fii ray étudiant, xam nga loolu moom tamit war na ci am benn culpabilité, am benn remords. Ousmane Sonko droit la def, Bassirou Diomaye Faye de même. Xam nga ñoom ñëpp droit la ñu def, te def droit xam nga yoon te au delà de loolu ñoom ay julli waaw du am fu nu fanaan. Instant yi leen rek laay lancé appel tey. Étudiants yëpp laa ko war a wax, c'est-à-dire sunu ay recommandation la moo ci war a war mooy dañu national à képp ku bëgg Sénégal, que soit député, que sa ay doom signe un décret ou bien ka nga xamante ne ay doom ay jàngee du dans les écoles publiques, mais dans les écoles dans les écoles privées, mais dans les écoles fii ngay jàngee. Diomaye Faye tey bu nekkoon université dina am lu mu jomb. Tey Daouda Ngom mi ordonné nanu tëj restaurant, bu fi doomam nekkoon du ko tëj. Kon donc loolu nu war a njëkk a voté. Du ñu yem si loolu le. Abdoulaye Ba mii nanu def autopsie, ñu xam lan moo ko rey, kan ak kan mooy responsable, ñu identifier leen, ñu jàpp leen te ñu sanction leen des sanctions sévères ba beneen yoon même étudiants yi bu ñu jugee duñ ko defaat. Te su ma paree maa ngi wax sama mbokku étudiants yi. Comme suñu ay représentants, suñu paree su defee lu ñuy def yëpp ci dialogue. Dialogue mooy lan? Mooy décret 2024 am na la de laa nekk. Su ma paree damay soutenir dem, mais suñu ay rakk yu war yi ñëw parce que gën ñu mën a jàng les régions les plus reculées. Kon soo leen privé de bourse, moom mooy privé de di seen excellence jàng. Ñaan Yàlla, ñu ngi ñaan président Bassirou Faye na enquête, nanu ubbi enquête, nanu ubbi enquête si circonstance, si événement yu xew fii yëpp, te képp ku si laale, képp ku si tax sévère. Loolu laa amoon lu ma dox. Maa ngi leen di remercier, merci beaucoup.
Jërëjëf di ko.
Merci. Alors quelqu'un boo amaatee keneen ko nga xamante ne si day ñëw justement.
La parole. Kon ngeen xam ne justement ba léegi nii ñun ñoo ngi UCAD ngir justement di xaar ba xam